Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Ayca, kaa bi ñuy jàll, kaa la boo xam ne Dafa jëm ci showbiz.
Fii doxul.
Wally Ballago Seck démb la doon def débrief, maanaam def bilan ci concert yi mu jot a def ci décembre bi yëpp. Donc mu doon émission boo xam ne doon na ko def, mu doon 2 heures de temps boo xam ne waxtaan na ko, waxtaan ci yu bari. Mais li ñu ci gën a intéressé, donte ni lépp c'est intéressant, waaye faaw ñu am ci partie yu ñu ciy dagg rek waxtaan ci. Benn partie bi la ñuy jël wala ñaar, muy diggam ak Sidi Diop. Bi may def ak El Pocho émission rek, wax naa ko, dafa xam communication, xam ni ñuy waxee. Dafa ni man Sidi Diop, je l'estime bien parce que dafa osé, te effectivement Sidi Diop dafa osé, mais moom daf koo bëgg ndax Sidi Diop dafa osé, te nit bu osé moom Wally daf lay bëgg. Léegi looy wax ci loolu?
Waaw, bi ma koy wax fii, bi ma koy mës a wax boobu, waa def boobu ñëwaguma Feeling Dakar de.
Waaw.
Ku xool sama benn interview, mës naa ko wax. Nee naa leen xanaa xamu leen Wally Seck dafa estimé Sidi Diop. Waxoon naa ko fi, yàgg na. Mais mu am ay 2 ans xaw ma su ma juum.
Ok.
Waxoon naa ko, mës naa ko wax. Parce que bañantewuñu. Li Wally wax rek, showbiz bi la. Li ma wax 6000 keroog rek bi ma woowee téléphone, ma ne ko aar bi ñëpp ko bokk. Fii dafa war a lekk xaalisu, dafa war a lekk xaalisu musique bu neexee Yàlla ak suñu borom, par force, par force. Mën na lekk xaalisu musique te du yàqal kenn. Wally Seck mën na yàq lekk xaalisu musique ba bàyyi te du yàqal Sidi Diop. Man dama wax boobu c'est normal parce que yàgg naa ko wax. Te nit moom buy wax rek, boo ko xoolee xam liy dëgg ak lu dul dëgg ci moom. Sama waa jooju Maar Yaasin may sa biige, may sa biige maar. Daf maa woy lu neex démb.
Démb.
Ndey Géey sama Ndey Géey, chéri papa jinne, Ndey Géey sama Ndey Géey. Loolu daf foor, lu koy fay dara fay ko ba pare yëkkati xaalis bu bari jox ma, ne ma sa anniversaire bi nag bul tiit, bul jaaxle, yàgg nga ma ko defal, du tey. Li mu wax ci rakkam war naa mën a ne.
Ndeysaan.
Pourquoi pas nit ñi xaar dio Wally Seck, Wally Seck ak Sidi Diop war na mën a ne.
Loolu dana
Te Sidi xale la ci musique, il a son avenir devant lui. Donc ma koy ñaanal Sidi, yàlla na Yàlla legg na, waaw, yàlla na yeggalee ndawam ci barke Cheikhul Khadim.
Moo ne woon moom moo ko woon fëggal fëggal. Tubaarkàlla.
Loolu rek laa koy ñaanal.
Tubaarkàlla, maa ngi dégg benn live boo xam ne mu ngi naan Mbathio Ndiaye neel Ndeye Gueye kontaan naa.
Boobu ñëwuma, boobu Gàmbi la woon, xam nga man ñëwuma. Wally bu ma fa nekkul sax daf may way.
Tubaarkàlla.
Man mën naa toog at du ma yëg seenu mbaa wa kii Wally Seck, barke Cheikhul Khadim. Mën naa taxaw Wally Seck di way rek may enjoy, ndax ñëwuma pour tout le temps rek may yëg seenu Wally Seck, du ma ko def.
Waaye da ngay enjoy yow.
Waaw, des fois man dama bëgg Wally man, sans tricher. Man j'aime bien rester tranquille, écouter sa musique. Si je veux pleurer, je pleure. Si j'ai pas envie de pleurer, je reste tranquille comme ça. Je le regarde comme ça parce que dama ko bëgg. Man tricher ma. Nekkul ni damay saa yu ma demee soirée Wally rek dama wala concert am dama war a yéeg kaw seen Wally.
Senghor.
Non, non, damay dem enjoy Wally Seck parce que dama ko bëgg. Ni ma bëggee Youssou Ndour noonu laa bëggee Wally Seck. Kafuma ci, réewuma ci, aw ma sax sentiment man. Côté boobu.
Yow ñëpp Ñëpp nga bëgg.
Waaw, man mais dafa am loo xamante ni dalay dal ci sa diggante te nit. Yërmande bu jóge ci man la dem ci Wally Seck te xaw ma lu ko waral. Yàlla rek moo xam. Barke Cheikhul Khadim.
Tubarkàlla.
Yàlla rek moo xam, xaw ma ko.
Tubarkàlla.
Mais man damay sentir Wally Seck buy way. Des fois damay yëg seenam sax war a way, ay reetaan daf may jàpp, dama koy ñeental.
Tubarkàlla.
Daf may way sax te du ma nekk soirée.
Tubarkàlla, koo koy doomu coon.
Waaw kay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tamit.
Ñu noonu donc Wally Seck ak li mu wax ci Sidi, yemul ci Sidi rek, ñëw na ci Pape, danañ ci ñëw. Mais yow looy wax ci loolu, Alaaji Jumboori borom yu ñuul yi?
Non, man duma alaaji, demaguma ma.
Kon Jumboori.
Waaw, Jumboori, waaw. Non, ama man loo leen mënul séddoo da ngeen koy bokk. Te musiciens yi, est-ce que xam nga bëreetut?
Eh, gaa yëpp di way nga ni bëreel.
Non, ma ni woykat yi bëreetut. Yaa ngi dégg, par rapport ak bu njëkk ba ñoo gënoon a bëri te yii amul woon.
Am na wala amut? Bu njëkk ba boo doon compter woykat yu njëkk ya ñoo gënoon bëri, kenn ku si nekk nekk ci kaw. Yaa ngi dégg? Instant bi ñi nekk ci kaw boo koy compter, li mu wax nii tamit, li Wally Seck wax, loolu day wane ni comme moom mooy seen mag, ah, wane na mag ni mu war a jàppee rakk, rakk tamit na wane nu muy jàppee mag. Comprendre nga li ma la wax? Loolu mooy affaire bi quoi. Parce que xam nga tey communication bi mu def daal ni damaa bëgg Sidi Diop ndax dafa osé. Yaa ngi dégg? Wan na ko cëru mag. Parce que am na ñoo xam ni bu doon ñoom dañuy demee neneen, mais wan na ay rakkam ni fi ma nekk bëgg naa yéen tamit ngeen nekk fa.
Loolu mooy yoon.
Comprendre nga li ma la wax? Gis nga bu ñu dajaloo sax, gis nga bu ñu dajaloo fenn, bu ñu dajaloo fenn, xam nga Sénégal ñiy topp woykat yi, xam nga lan lañ mënul comprendre? Xoola, ay nit sax du ñu duggandoo. Foog mu am première, am deuxième, am troisième. Yow dama la fiy njëkk, nga topp ci, Aliou topp ci, foog ñu toppante. Yaa ngi dégg? Xoola, ku dul nangoo nag am li lépp looy def nga am ci mag, yow doo ci mës a doon magu kenn. Sidi Diop amul problème, Wally Seck amul problème, Pape Diouf amul problème, mais ñay topp seen ginnaaw. Xam nga sometime nit bu la bëggee dundee te amul lenn lum la mën a defal, gis naa ko ci jamono ji, du def lu dul ay saagaa ki ay affaire pour defa ni dalay neex, fekk dalay dolli problème. Am na wala amut? Nit ki boo ko bëggee doo ko saagaal. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Ba pare am na ñu xam tey su ma bëggoon Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mii ñu dem si mbooloo, mbooloo mi daw topp ko, war naa mën a xajal mbooloo mi bañ dem, xam ne bu ñu demee ma des ak Ndeye Gueye. Am na wala amut? Am na ñu xamut loolu. Tey jii suñ doon ànd, am na ñu xam ne mun nañ ànd ak Wally Seck, bu mbooloo mi dawee ñëw léegi dañuy wëlbatiku léegi contre Wally, xas ko, parce que xam nga lu tax? Ba fi kenn nekkul man maa fi newoon. Fekk du loolu. Gis nga kii, noon bu muus, noon bu muus moo gën soppe bu dof. Soppe yu dof yi moo tax soo bis bi jaxasoo ak saytaane yi nga xam ne rambaaj nga xam ne moom rek la ñuy def, ñoo jaxase affaire yi. Mais Wally Seck jaxasoowul, Sidi Diop jaxasoowul, Pape Diouf jaxasoowul. Ku nekk ak ki lay bëgg, public yi du ñu benn. Xoola, kii bëgg Wally mënoo wax ba mu bëgg Sidi Diop, kii bëgg Sidi Diop mënoo wax ba mu bëgg Wally, kii bëgg ba Pape Diouf mënoo wax ba mu bëgg ñee. Comprendre nga li ma la? Kon kenn ku si nekk mën na bay waaram. Yaa ngi dégg? Boo bëggee ñëpp bëgg la nag, da ngay fexe ba ñëpp lu ñu ne nga nekka. Du noonu?
Tubarkàlla.
Jeex na. Lu nit ñi ne ne ca. Yaa ngi dégg? Loo amit bokk koog nit ñi, bu yàggee rek nit ñi bëgg la. Man looloo ci sama xalaatan. Waaw. Mbel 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 ji moom jaru ko. Xëccoo asamaan ni ko waa ji di waxee jarul buuxante. Te gis nga segam nopp mooy jooy liw, segam poojee jooy liw, asantemaan nopp mi na fàng ci biti. Yaa ngi dégg? Ñun nag suñ toogee fii di wax, dañuy wax rek pour jàmm am ak salaam, parce que ku yàgg a jaaru di nga xàmmee fourne yi boy. Am na wala amut? Du dégg. Lii jarul xëccoo, jarul xeex, jarul def dara. Wally Yàlla def na ko li mu doon, Sidi Diop Yàlla def na ko li mu doon, Pape Diouf Yàlla def na ko li mu doon. Seen mag la, na leen uuf. Du dëgg? Xajal leen comme niñ ko xajalee woon. Jeex na, wax wasalaam. Ñiy saagaak di def yëf lambar lambar yi, fu ne ñu dugg fa di dem si soo bis bi, ku ne ñu saaga ko naan maay Wally laay défendre wala Sidi Diop laay défendre wala Pape Diouf laay défendre. Yooyu si boppam xoola doxul, yooyu doxul, yooyu doxul. Boo Doxul laa wax.
Waaw, ñoom ngay joxañ kay.
Boo demee si seen, gis nga kii saaga Wally Seck, boo demee si carte mémoire am di nga fa fekk Wally. Kii saaga Sidi Diop, boo demee si carte mémoire, gis nga ku la gën a saaga sa soppe la ci ñoom. Te am na koo xam ni kenn du ko bañ.
Torkalla.
Waaw.
Yal na Yàlla def jàmm, réew mi am jàmm, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Beneen bi ñuy waxtaanee ci mbiru divorce yi la, Amina Poté mi nga xam ne dafa divorcé bu
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.